Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen chaîne Clarté Mentale. Mu nekk chaîne bi nga xamante ni day waxtaan ak yéen ci lépp loo xamante ni jëm na ci wér-gu-yaramu xel. Donc tey jii nii ñuy waxtaanee waat beneen feebar. Donc bépa waxtaanee woon nañu li nga xamante ni mooy dépression, xamaloon naa leen ni tamit li koy joxe bëri na ak ni ñu koy fajee aussi. Donc pour mën a eggale, tey jii dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy dépression postpartum. Souvent ci suñu dëkk ñu naan meret bi dafa yéeg. Donc tey jii ñu bëgg a xam lan moo koy joxe, nan lañ koy fajee ak lan nga xamante ni tey jii nii moom lañu war a gunge ki nga xamante ni moom moo feebar. Donc dama leen di jox rek ñaari exemple nit ñoo xamante ni muy ay jigéen yu wasin, li nga xamante ni ñoom noonu la ñuy dundee li nga xamante ni mooy dépression postpartum. Bu ñu jëlee ku mel ni Fatou, Fatou mi ngi naan: man kat ñëpp nee nañ tey jii mooy bés bi nga xamante ni moo gën a neex ci sama àddina, waaye man tey jii nii dama triste, loolu noonu yëguma ko, dama wéet te dama ragal. Ku mel ni Bintu, mu ni moom kat ñi nga xamante ni wër nañ ko bëri na, waaye teewul ni ba tey moom tamit dafa wéet ba pare dafa ragal. Donc ñu war a xam ni dépression du faiblesse yi, te bu ñu jëlee ay matuwaay faj ko ni ko war a fajee, day wér comme yeneen feebar yi. Léegi comme d'habitude damay ñëw jël symptômes yi daal di koy transformer en signe pour mu nekk loo xamante ni moom mooy gën a leer ci yéen. Donc dépression postpartum, di ngeen gis ni symptômes yu bari dafay nuroog dépression booy li nga xamante ni moom lañ waxtaane woon, parce que dépression lañ waxoon de manière plus globale, mais dina am ay détails yoo xamante ni dina changer. Donc ñu ni tristesse persistante bi mooy li nga xamante ni day naqarlu, day mel ni ku weet, moom wasin war a bég ndax am na doom, mu nekk koo xamante ni day triste, day tëju, day naqarlu. Wala ñu ni coono bi mu mel ni comme te ni daal yaram bi dafa dee, dafa tayal, du mën a def lépp li nga xamante ni bëgg na koo def. Ñu ni anxiété bi, ngeen baal ma, anxiété xëy na duma xam nan lañ koy waxee ci olof, mais mën naa leen a xamal rek nan ngeen ko mën a ràññee ci doomu aadama bi, parce que dina nekk loo xamante ni day feeñ ci nekkinam, day feeñ aussi ci yaramam, mais day feeñ aussi ci boppam. Bu fekkee ni jël nañ li nga xamante ni mooy aspect émotionnel bi, mooy nan la koy exprimer ci li muy yëg, mën nañu gis ni day xaw a nerveuse, mooy naqari deret wala tàng xol. Nga gis aussi que ni day nekk di xel ñaar ci lépp li nga xamante ni moom lay war a def, am aussi ragal bu bëri, wala yenn saa yi sax day mel ni nekkul. Voilà. Bu fekkee ci mbirum xel, donc aspect cognitif bi, da ngay gis ni day mel ni day am xalaat yoo xamante ni ñoom ñooy ñëw di dugg ci boppam te fekk woowuñu leen ci, te loolu noonu dafay nekk non seulement di yàgg ci moom, mais di gën a jël place. Donc mu mel ni yenn saa yi par exemple dina jékki-jékki mu mel ni lu dangereux wala loo xamante ni da koy lor day ñëw, mu xalaat ko, même bu fekkee ne xam na ci réalité am nekk loo xamante ni mën na ko firndeel, mais day am loolu. Wala yenn saa yi muy jékki-jékki njortu yu ñaaw yooyu muy am, muy mel ni kuy jéem a anticiper lu bon lu ñëwagul, dina mel ni di ragal doomam dee wala doomam dara dal ko, wala moom sax ci boppam am loo xamante ni dal na ko. Su fekkee ni nag dañ ko bëgg a seetlu ci yaram bi, mën nañ gis ni yenn saa yi day nekk di lox, wala tension bi mel ni day yéeg, xol bi di tëf tëfi. Aussi mu jékki-jékki yenn saa yi mel ni koo xamante ni dafay miir, wala tamit dina am ci ñenn ñi seen biir di daw wala ñu seere, donc muy constipation boobu noonu. Léegi nag loolu dina indi ci comportement am, par exemple mu nekk di daw lépp loo xamante ni day yee anxiété boobu, c'est-à-dire que ni mën na ko jur muy lëlu ci biir néeg, wala du nangoo génn, wala yenn yi nga xamante ni daf koy ragal yooyu du ci dem ndax day bañ anxiété boobu yeewu. Donc loolu la ñuy wax anxiété, dañ koy gis aussi ci dépression. Ngeen baal ma nag bu fekkee am na koo xamante ne xam na lan mooy anxiété, bu mu hésiter, comme ça mu partager ko ñun ñu xam ko. Trouble du sommeil. Trouble du sommeil boobu waxtaane woon nañ ko ci dépression bële, mooy ñi nga xamante ni soit dañuy ñàkk nelaw, muy insomnie bi, su guddi jotee dañuy ruminer di jooy wala yooyu duñu nelaw, ak ñi nga xamante ni dañuy am hypersomnie, mooy ñi nga xamante ni dañuy nekk rek di nelaw, tëju, foo leen fekk day mel ni dañu sonn bëgg a nelaw. Waaye aussi lépp loo xamante ni daana ko def bu njëkk ba mu di ko neex, dootu ko intéressé. C'est-à-dire que loolu aussi waxoon nañ ko ci dépression de manière globale, ci dépression postpartum aussi dañ ko ci ràññee, nit ki dootul bëgg di def dara loo xamante ni sax daf ko daan bëggal bu njëkk ba. Waaye tamit ñu gis ni loolu mooy li nga xamante ni moo ci gën a ëpp solo, day am jafe-jafe pour am connexion ak doom ji.
Loolu bu fekkee tubaab mi ngi koy wax lien d'attachement, parce que su ngeen bëggee comprendre, mooy doom ak yaay. Yaay mooy ki nga xamante ni moom mooy gën a samp doomam buy doog di judd. Jege boobu mu koy jege ak émotion yu positif yi nga xamante ni am na ko, moo tax xale bi di am assurance, mën a développer wu correctement, nga xamante ni émotionnellement, cognitivement dina mën a avancer. Xam naa nag loolu dañuy ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo pour mën ko waxtaanee, parce que soxla nañu xóotal ko, parce que loolu après dina am ay conséquences bu xale bi màggee ak yaayam. Bu fekkee feebar boobu ñuy wax meret bu yéeg persisté na, bu lien bi établiru, dina am jafe-jafe ci bébé bi, jafe-jafe ci bébé bi ak doomam bi. Souvent boo gisee ku jur doom ci kër gi, seen relation neexul, ñu am yenn jafe-jafe yi, xëy na bu nu delloowaat ginnaaw xool nan la yaayam dundee woon après grossesse bi wala biir grossesse bi, dina am lu xam te ni lu bari yoom te ni mën nañ ko ci jàngat. Donc ma bamtuwaat rek comme ni ma leen ko faral di defalee, comme ça signes yi ñu symptômes yi ñu transformé ko signe, ngeen gën ko mën a comprendre. Mooy li indi loolu ëpp na li ci li koy waral mooy changement hormonaux yi. Jigéenu wérul day soppeeku, ni yaram bi di soppeekoo noonu la hormones yi di soppeekoo. Loolu moo tax c'est normal d'ailleurs pour mu mën a ëmb ci anam yu leer, donc yaram bi adapté wu ci grossesse boobu, mu mën a mucc ci jàmm. Dina am aussi problème mu sommeil bi ak stress bi. Stress bi wax naa leen ko sànq rek, mooy li ma leen doon décrire ak ñàkk nelaw bi. Loolu lépp bu dajale woo, mais aussi le fait que ni nit ki amoon na ay dépression antérieure, bu fekkee ni jigéen gi dafa doon faral di am ay dépression, wala tamit bi ci biir grossesse bi am na dépression, loolu dina faral di indi dépression postpartum. Waaye ñu xam ni feebar la comme yeneen feebar yi, suñ ko fajee, macha Allah, dinañ ci am, dinañ ci wér. Léegi nag bu fekkee ni faj bi demeewul noonu, par exemple ràññeewuñ ko, donc ñu bàyyi feebar bi ba mu law ba egg ci yenn dimension yi. Loolu nag mi ngi varier selon jigéen ñi ak seen vulnérabilité, comme ni ma leen ko waxee sànq. Bu fekkee ni amoon na dépression wala mus koo am wala dëgër na wala yooyu daal, loolu nekk na loo xamante ni moom mooy tax ba vulnérabilité nit ki daal, ndaw si, moom mooy tax ba nu mën a xam ndax dépression bi dina yokk wala du yokk. Léegi nag loolu mooy indi benn ci xelam ak ci yaramam ay jafe-jafe yoo xamante ni dinañ ko ràññee ci surtout jafe-jafe bi muy am digganteem ak doomam. Maa ngi ko doon wax sànq, loolu lu am solo la, ndax yaay mooy samp doom. Aussi dinañ gis ni ci bopp bi, comme ni ma leen ko doon waxee sànq, ci aspect cognitif bi day am ay jafe-jafe ci moom ak ci doomam, te buñ ko fajulee dinañ dem ba nga xamante ni mën naa dem ba nga xamante ni dafay xaru. Donc dépression, comme ni ma leen ko doon waxee sànq, xeex la, combat bu jafe la boo xamante ni pour nga gagner ko faaw ñu faj la. Aussi il faut aussi ñi lay wër mën laa jàppale ba nga xamante ni di nga ci mën a génn. Mais boo fajoo rek mën nga am yaakaar ni di nga wér. Loolu nag il faut mu am soutien. Soutien boobu mooy ñi wër ki nga xamante ni mooy wasin wees. Souvent dañuy dégg ñu naan la bàyyil sa jooy yi, boo ko defulee sa meret bi dina yéeg. Mais jooy boobu noonu am na lu mu ëmb. Waxtaan ak moom, dalal xelam, aussi conseiller ko su ko jaree mu dem seeti ki nga xamante ni moom moo ko mën a faj. Ki nga xamante ni moo wër ki feebar aussi na dal, na jël recul, na patient. Ki feebar aussi na waxtaan, na tànn koo xamante ni xëy na dina dal xelam. Comme ni ma koy faralee di wax, du ñàkk ci biir kër gi, ci mbedd mi, quartier bi par exemple, ci seen daayira yi, ci seen église yi, ci association yi, ci tontine yi, du ñàkk ni am na koo xamante ni am nga ci moom yaakaar, te boo demee seeti ko du la weer, te dina la jàppale pour nga soulager peut-être li nga xamante ni moo tëj sa bopp. Donc loolu ñu bàyyi ci xel. Aussi loolu bariwul Afrique, mais yaakaar naa ni lu am solo loo xamante ni waroon nañ koo mën a taxawal. Da nga koy gis ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a am doole, ay groupe de partage d'expérience yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo wasin ak ñi nga xamante ni xëy na ñoo ëmb dinañu daje di waxtaan. Su fekkee ñu partager seen expérience, ku ci nekk di nga ci jàngee, xam aussi yan réflexe nga war a mën a am pour mën a aar sa bopp. Nan la ñuy fajee dépression? Donc mën na am ñaari anam. Mooy thérapie. Thérapie mooy ngay dem di waxtaan ak ki nga xamante ni mooy faj feebaru xel. Mën na nekk psychiatre bi comme psychologue bi, wala tamit nga jël ay antidépresseur. Antidépresseur yooyu, psychiatre bi mën na la ko bindal wala sa médecin généraliste. Donc médecin généraliste yi, man je pense que ne da nga leen di faral di gis, nekk na ci case de santé yi, nekk na ci hôpitaux régionaux yi wala hôpitaux principaux yi.
Ak fépp foo xamante ni da ngeen fay dajeeg médecin, dem na ba xam bu ngeen di dem di yóbbu di ñàkk seen doom, su ngeen lee xamalee ni da ngeen a am kat ay xel ñaar ni da ngeen a am seen meret mu yéeg wala da ngeen am dépression postpartum, benn la rek. Su boobaa ñoom dinañ xam yan matuwaay lañ war a jël pour aar leen, aar seen wér-gi-yaram. Donc comme ni ma koy faralee di wax, chaîne bi nag da leen di permettre rek ngeen jàng ni nga xamante ni moom ngeen war a xamee feebar yi ngir mën a aar seen bopp, aar seen njaboot. Su ngeen amee njort ni kat feebar bi dafa nekk loo xamante ni mën na nekk, ngeen dem ci médecin mu diagnostiqué leen, parce que chaîne bi nii mënuñ ci def diagnostic, parce que pour nga mën a diagnostiquer nit ki faaw nga xam ko, xam jaar-jaaram, xam nan nga koy toppatoo, loo xamante ni xëy na dina jafe lool ci biir chaîne bi. Donc loolu rek la ñuy foofu la ñuy yem ak yéen ci li nga xamante ni mooy dépression postpartum, donc mu nekk meret bu yéeg. Su ngeen amee seeni laaj, na ngeen ko yóbbu ci, mën ngeen ko laaj ci su réseaux sociaux yi nga xamante ni dañ leen ko indiqué ci bio bi, mu nekk lu mel ni Instagram wala lu mel ni TikTok. Dinañ seet laaj yi nga xamante ni mën nañ leen a dajale pour tontu ci dans la mesure du possible. En attendant, sàmm leen seen bopp, sàmm seen wér-gi-yaram, sàmm seen wér-gi-yaramu njaboot. Ba beneen yoon ci beneen vidéo.